Billahi mina sheytaan rajim. Waaw, man la Danoon Fall, jëwriñu daayira Jawatulaa bu Dakar. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaan suñ borom mu def ñu tawféex rek, ñun woor ci koor gi yëpp mu nangul ñu ko. Tàmbalee ñaan la Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Liggéey bi nga xam si ci la nekk, ñu ànd ko mu am ci ndam. Di ko ñaan Sëñ Abdou Xaadim Awa Ba, suñu jëwriñ, di wax dëgg Yàlla bëgg ci moom ci ni muy doxalee. Wax dëgg Yàlla, xam na ne am na yéene ji, wante xat-xatu jamono moo tax teewu fi. Wax dëgg Yàlla, comprendre nañ loolu, mais teewul it mbokk taalibe yëpp taxaw nañ ci organisation ba lépp jaar yoon. Imaam ñëw na jiite, wax dëgg Yàlla def na xutba boo xam ne am na solo, war nañ cee jàngat lu bari ci suñ àdduna ak suñ diine. Xam ni julli gi maanaam respecté nañ distanciation yi ni nga ko waxee, gel yi ak masque yëpp, macha Allah, dara manqué wul. Kon nit wax dëgg Yàlla jàpp na ni li nga xam ne si mooy mesure de sécurité yoo xam si maanaam autorité jël nañ ko, def nañ ci lu man. Bu ñu deful lépp taal ndigal, wax dëgg Yàlla, bu ñu deful lépp it à 95 % jàpp nañ def nañ kon nag di ñaan rek mbas mi jóge fi nu mu gën a gaawee, ni ko imaam waxee rek, ba ñëpp mën a demaat ci jàmm, demaat ci activité yi, man mën a reprendre lépp it, incha Allahu rabbi. Di ziar mbokk taalib yëpp, di bég ci seen taxawaay bi, wax dëgg Yàlla, ndax yow mën nañ liggéey bi yëpp, seen passif ñoo ngi koy seede saa su ne, ak mag ñu ci jàpp ñëpp ba liggéey mën a jaar yoon. Kon ñoo ngi tënk foofu kàddu léegi, di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaanal suñ mu yàgg suñ kanam lool, liggéey bi mu bëgg it ñu ànd ko moom ba am ci ndam, ñu ngi koy soññee saa su ne. Ñoo ngi tub bu baax ci jéggul.